عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Muy Serigne Mamor mi fi jóge léegi, Serigne Mamor Ndokk, moom it muy suñu Serigne di suñu wëllëre. Serigne Jili, noo ngi leen di nuyu, nuyu mbooloo mi, jaarale nuyoo bi Serigne Bassirou mi nga xam ne mooy jawriñ bi, di nuyu jàngkatu xasaayid yi, ko jaare ci Sëñ Abdou Lahad Koundoul, ginnaaw moom laa ci xam ne. Sëñ Mahamadan Lo, noo ngi lay nuyu. Sëñ Bassirou, noo ngi leen di jégalu. Xam nga lu tax ma ñëw, dafa xat ci man. 6 heures laa jógee Touba dem Dakar, 6 heures de matin, def fa 10 minutes ñëwaat Touba. Dafa am bis yu ma jàpp yoo xam ne maa ko jàpp yi Daarul Muxti li ma koy def sëñ Moulaw Balla, ak bis yu may def fii ci Touba. Bu dul woon daaw bi ma leen wooyee ci Daarul Muxti, kuréel bi ñëw, ñu am kuréel gu fasante, du ma ñëw. Bu doon jëmmi conférence ak kuy conférence rek du ma dikk, ndax xat na ci man. Waaye dama ñëw ndax nit bu la lebalee teraanga danga ko koy jéem a fay. Ndax daaw maa wax sëñ Modou Sylla na ko daayira bi bu ma sañoon ñu ñëw Daarul Muxti jàngal ma, ñu ñëw it defe ko noo xam ne kawe na suñu njort lool. Loolu tax na ba ñu doon ñaan Yàlla bis bii lu mu xat-xat, Yàlla na nu Yàlla may ñu mën a am benn diggante buñ fi ñëw, ñëw saafaxante ak yéen. Moo taxoon ma wax sëñ Modou na ko na nga ma dimbale ba timis. Timis dama ko fi naroon a jullee sax, xam naa Modou mooy def galgal yi xaw a yeexal ñëw, ndax dama ne ko fii laay julli si, ngir bëgg rek yëkkati sama kàddu ci mbooloo mi, feeñal sama yéene ci yéen ak jàpp ndax am na ci at moom daaw la wala daaw jéeg, yaakaar naa daaw. Daaw bi ñu koy woote dafa fekk may sëñ sama kër gi ci daaw, ñëwuma, waaye gis taxawaay ba kàddu yu rafet yëpp ko di ko sàkkuwaat it, di fas yéene di ko ànd ak yéen incha Allah. Di leen jaajëfal bu baax ci yitte ji ngeen am ci taxawal liggéey bu mel nii ci dëkk bii di Touba. Te yaakaar naa yàgg ngeen a woote bis bii mu tàmbalee ci ak suufe, ngeen di ci góorgóorlu, di ci farlu, di ci def yitte ba mu agsi fii tey. Yàlla na ko Yàlla gën a yokk te gën koo dolli ba waxuma ngeen di ko def benn sax, waaye da ngeen ciy nekk rek, ndax liggéeyu sëriñ bi moo toll noonu ci ak rëy ak yaatu. Mbooloo mu daje, buñ fi jàngoon genn xasiida rek doy na sëkk. Bu ñu toogoon it tudd sëñ bi rek wax jërëjëf Sëriñ Tuuba doy na sëkk, ngir ki ñuy tudd muy sëriñ bi ci boppam barkeem moo toll noonu. Moom la Yàlla nangu mbiram, moom la Yàlla gërëm mbiram, nangu ko ba noppi ful ko ba mbiram yaatu. Ba tax boo ci amee pas-pas bu dëgër rek, loo ci jàpp mën na la indi lépp, ndax mbooleem lu ko baax bëggoon di ko sakku wuti ko, Yàlla la ko wommatal Serigne Touba, loola jëm si ci Serigne bi. Loolu nag bu fekkee ne li nit ñu baax ñi bëggoon ñëpp, nga xam ne ku ci nekk yaa ngi koy wuti, ñaar da ci am. Bu dee ci mbindam da koo wax: farrat li nazmi wa li nasri kullama farra ilay awliya wal ulama. Li boroom xam-xam yi da wuti ak way ragal Yàlla yi dem wuti ko, loola daw na wuti sama mbind. Waaye taabat xayaati bi nabiyil muntaqa wan xaada li ma waddahu dawu tuqa. Sama dund tey na ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lépp loo xam ne way ragal Yàlla yi doon nañ ko sàkku, loola womatu na jëm si ci man. Bu dee maqaama yi noonu la ko xëccee ci biir xasaa itam yi.
Jazaba lil xat maqaamaat rijal wali tawa sayra rijali wal majaal. Kon loolu day tegtale ne lépp baax ak lu ñuy wut ci ngëneel mi ngi ci biir yëfi sëriñ bi. Loolu nag ku xam ne sëriñ bi mbiram noonu la yaatoo, takkutu gii ñuy def daw di ci jëm moo nuy jariñ, ndax nafaani wa bi yanfaul wara nafaxtani fanfax bi al iyaala wanfax bi al iyaala. Lépp lu ne sëriñ bi da koy wax, Yàlla jariñ na ma, jariñal njaboot gi ci man, jariñal ñëpp ñu jariñ ci man. Yàlla jariñ na ma jariñ loo xam ne it day bit ci xol yi ñëpp ñu amuk texe, ñu daw jëm si ci man. Kon loolu day wone ne waxtu wu ne sunu pas-pas, sunu yitte ci Serigne Touba nañ koy gën di yokk, di ko gën di dolli, di ko gën di xancu, di ko gën di bëgg, di ko gën a jox yitte. Ndax sëñ bi mbiram mépp dafa leer, Yàlla ber ko ci léppam, sax si Yàlla jëmmi boppam rek dafa beru. Xustu xayaatan laa tura li gayri mu'jizatan baana li ubdil xayri. Loolu dund gum làmboo goo xam ne kenn du ko gis ci kenn ku dul moom, moo ko waxal boppam. Waaye it noonu la ko Yàlla jariñe ci lépp. Boo demee ci mbindam ca la Yàlla womat loo xam ne keneen amu ko. Boo demee ci ñim defar noonu la mel. Kon nag jataay yu mel nii nga xam ne xañtu ngërëmam rek lañ ciy jublu, tax ñu xëy suba ba ngoon, ñii di jàng alquran, ñii di jàng xasiida, ñeneen ñi liñ mën ci baaqiyaat saalihaat yépp ñu di ko def ngir sàkk aw yiw. Waxtu wañ cay fàttalante la muy jariñ rek mooy ñu xam ne nit ki buy def dara day fexe xam li muy def lu mu doon, ndax dana tax mu gën ko fonk, gën ko jox yitte. Te mbirum sëñ bi lu mu gën a sell gën a baax, lu mu gën a sell suñ borom gën koo nangu, ndax sëriñ bi léppam dafa sell. Looloo tax ak fi àdduna toll, contexte bi ñu nekk, la sëñ Tuubaa waxoon dafa dikk, mooy jamono joo xam ne am njàng dana tasaaroo, téere yi bari, waaye ay teggin dana néew. Waaye digaloon nañu nag fan la ñuy jëm. Bu jamono jooju ñëwee da ngeen fexee làqatu ji ci ak taalibe. Ak taalibe mooy gànjar, mooy li nit ki mën a jariñoo, mooy li tax nit mën a jariñu àdduna, jariñu àllaaxira. Ndax ab sëriñ muy jëmmi ki lay defar, di la tàggat, nga jox ko sa bopp, li muy bëgg ci yow mooy egg ak mucc. Idil murabbi laa yuridu fil murid ila al wusula naajiyan min al marid. Ki bëgg nga yegg, bëgg nga mucc nag, boo àndeek moom te àndeek moom lu mu la digal nga ne ca, fa xaysuma amaraka al murabbi famtasilil amr tasil li rabbi. Bu la digalee na nga ko def, ndax li mu lay digal loolu di jural mooy tax nga yegg ci Yàlla. Waaye bu la teree nag na nga ko bàyyi. Pas-pas du caaxaan. Gis nga, pas-pas moo gën lépp. Pas-pas a taxoon nit jàkkaarloog doomam ci toolu xare faat ko ngir lislaam. Mooy jaral nit taxaw ci toolu xare jàkkaarloog mbokkam faat ngir lan? Pas-pas. Lislaam ci pas-pas la taxawee. Pas-pas boobu saxaaba yi amoon ci yonent bi alayhi salaatu salaam, loolu moo rogalaat ba ñëw ci sëriñ bi. Sëriñ bi mooy kuutaatu yonent bi alayhi salaatu salaam, moo ko donn ci zahir ak ci baatin. Lakinahu warisa al muxtaara fi amalin wa fi maqaalin wa fi xulqin wa fi siyar. Sëriñ Tuubaa lépp lu doon yonent bi ci ay wax, doon na ko ci jëf, doon na ko ci jikko, doon na ko ci doxin. Mag ñi jaayante woon ak moom it, pas-pas ba mu digaloon mag ña mooy na ngeen xool saxaaba yi, ñooy seen baay ci diine, ñu doonoon ñu dëgër. Am na xisa boo xam ne ci xasootu Uhud la amee woon. Xasootu Uhud dafa am soxna soo xam ne baayam dañ ko ca faat, faat ca boroom këram, faat ca càmmiñam. Nga xam ne benn jant bi ci xare Uhud bi ñàkk na ci baay, ñàkk ci ab boroom kër, ñàkk ci càmmiñ.
Bi ñuy jógee ci xare bi ñëwee, mu ne leen: "Ana sama baay?" Ñu ne ko: "Ah, faatu na." "Ana sama borom kër?" Ñu ne ko: "Faatu na." Mu ne: "Ana sama càmmiñ?" Ñu ne ko: "Faatu na." Mu ne: "Ana yonent bi alayhi salaatu wasalaam?" Ñu ne ko: "Yonent baa ngi ñëwoon ko." Mu ne: "Alhamdulillah." Ne ko: "Kullu musibatin ba'daka julal." Lu musiba rëy rëy rek, ginnaaw yaa ngi fi yow Rasulaay, lu woyof la. Kooku jigéen loolu pas-pas la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne woon na ngeen xool ci ñoom, ñooy seeni baay ci diine lislaam. Ñoom saxaaba yi jaay nañ lépp lañ jaayoon ci diggante yoon, mooy lii ñuy def xidma bii. Inna lasina baayaau rasula bi xidmatin xad baayaau jalila. Diine moo tere jihaad jeex na. Laa ikraha fii diin xad tabayyana rushdu minal ghayy. Diine léegi amatul forcé, tëkkatul tool yi xare. Yonent bi la Yàlla yónni woon te moo ne ko mat na ca xajatul wadaa ca Arafa: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina. Kon moo tax kenn du takkaat xare di jihaad ci jaasi ak fetal. Léegi jihaadu nafsi ak jihaad bi Sëñ Tuubaa doon def, nga xam ne mooy ci xam-xam ak ragal Yàlla. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahid. Kon jihaad jooju sëñ bi andi rek, nga xam ne jihaadu silmiya lay doon, mooy non violence, andi nit ñi, tërbiyee leen, tàggat leen, xool leen saxaaba yi ci jëf ak yitte ju rëy. Ñu nit mag ñi Sëñ Tuubaa yaroon, topp, tàggat leen, ñun ñii ñooñu lañ war a roy, di leen xool ci seen pas-pas yi, ci seen gëm yi. Dara mosu leen a détourné ak conséquences yi mu dund ci àdduna léegi. Ak murit bu la neexee jébbulu, da ngay gis koo xam ne day jébbulu ci kër ay way juróom wala ñeneen ñàkk a nekk murit. Mën naa am bu ñu la sonal wala bu ñu la dee sonal du fés. Bu njëkk da ngay jébbulu, ñu nangu say tool, nangu sa soxna, nangu sa jur. Bu njëkk da ngay jébbulu, ñu génn sa way jur wu jigéen, taal ab néegam. Loolu def nañ ko Sëñ Aliou Diouf Lambaye. Da ngay jébbulu, ñu dajale leen ci penn, da ngeen di bàyyi Serigne Touba. Xanaa xisab sëñ Momar Mané Mbaye, sëñ Babacar Ndiaye Cargaan, sëñ Aliou Diouf Lambaye doy na ca misaal. Lan lañ leen doon sonale ca Lambaye? Mooy bàyyi leen Serigne Touba. Booba sëñ bi demagul ci géej gi, ñu jaayante moom te Yàlla tax, waaye teewul folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Ñu di leen dig ak faatu bu xong coy, ñu mel ni Bilal ibnu Rabah, mel ni Amar ibnu Yasir, taxawal islam. Ñoom it ñu taxaw taxawaay boobu. Mag ñi fu Sëñ Tuubaa ma sa nekk, nu fekk ko fa, jaay ko seen lépp, seen jëmm, seen alal, desaluñ dara, ndax Sëñ Tuubaa léppam da ko jox yonent bi. Jumlatu maali wal midaad wal xalam hadiyatu lil Mustafa babina juttu lahu al yawma bi ruuxi wal badan wa waladi walidayya fil alam. Kon murit bi day jox sëñ bi léppam. Sëriñ bi nag am wax ju waxoon si Abdou Karim Touré, dana ko: "Abdou Karim, sëpp naa àdduna mu des lu tuut, waaye li muy tuut tuut nag daa fees dell ak i nëx-nëx, waaye gis naa ci ñaar: tasyaul fujaari ila naar wa salabul imaani qabla al mawt." Mooy gunge kàccoor yi ak yéefar yi sawara ak gëm gu rik bala ngaa dee. Loolu laa gis ci li des ci àdduna. Sëñ bi tekkee na ko nag, la ma ca metti dama jaar seen ñu ma ca foogul. Bare nañu seenu gëm di wadd te duñ ko yëg, bare nañuy gunge ay kàccoor sawara duñ ko yëg. Te Sëñ Tuubaa ne na mbooloo mu bari mu jub jamono ñu ngi fa wut si ma doxunu, danoo daw te sawara lañ dëgmal, te bala ñu def dañ ca tam. Lu tax nag lu xew rek. Kon pas-pas yi mag ñi lañ war a jël. Dañ daan wax sëriñ bi: "Yaa gën alal, yaa gën barab, gënu nit ku mooy ci yow mucc am mboolem bi di xasan." Loolu la sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu. Lépp am ku masoon a laaj Sëriñ Saliou, maami Sëriñ Cheikhouna mii, ne ko: "Ndax li mag ñi amoon manees na koo am?" Mu ne: "Ku ko sàkkoo nañ ko sàkkoo woon am, waaye sàkku koy tey ji bu doon barkeb zahir bii ndaw ñam, mag ñi amuñu ko woon. Mag ñi ku mbaam lañ daan am, wala aw fas, wala nga xam ne watiir wala saret. Mag yi Sëñ Tuubaa ñun néew ci amoon oto, ay sëñ Aliou Touré, Cheikh Issa Diène, ay Cheikh Ibrahima Fall, ñooñu ñoo ci amoon oto. Am na ñeneen, waaye sëñ Abdou Dia Doyoly, ñu néew ngay tudd, maanaam mënoo tudd sax daanaka 10 nit. Te mel na mag mu amoon milliard ci jamono Sëñ Tuubaa amul. Fuñ mas a bëgg a jëm, Wax naa la léegi ne la damaa julli suba dem Dakar, ñëwaat midi sama kër. Léegi mag ñi bu ñu demoon Dakar heure bii ña nga naan ña nga jam ñaajo wala ña nga nangam, mooy transport boobu amuloon ci mag ñi. Kon bu dee zahir noonu la mel, waaye jëmmi pas-pas bi ñu amoon moo rëy. Pas-pas boobu nag lañu jàpp ne mënatu fa nekk. Mag ñi dañuy dellu ca pas-pasu Cheikh Ibrahima Fall ba mu jàkkaarloog Serigne Touba te Serigne Bachirou Mbacké nekk ñi. Ndaw ñi boo gisee may karkaral di influence lii, li ko waral mooy adduna baa ngi jaxasoo, te wallaay ko sàggane sa pas-pas doo am adduna, doo am àllaaxira. Sëñ Touba beneen affaire la, nee la beru. Sëñ Touba moom nekkal fee, doonal commerçant, doonal lu téer, doonal lu politicien, doonal leneen, waaye loolu lépp sa fonction la. Mais sëñ bi moom pas-pas la. Sëñ bi moom pas-pas la boo xam ne kenn du ko laal, kenn du ko foyee, kenn du ko tudd, kenn du ko maanaam di ñaan waxtu ne muy gën a yokk. Cheikh Ibrahima Fall bi muy wër Serigne Touba ba gis ko, Serigne Bachirou nee na xakka alayya muriduhul kabir Cheikh Ibrahima Fall, nettali na ma murid ba Cheikh Ibrahima Fall na bi muy wër Serigne Touba dane maa ngi seet Serigne boo xam ne day mën a egg ci Yàlla di eggale ci Yàlla, waaye ban dajee pas-pas bi ngay xool. Cheikh Ibrahima Fall dana ko Serigne bu mel nii ma doon wër, bu ma ko gisutoon ci àdduna te gis bàmmeelam danaa sax te waxul gis doomam de, waxul gis rakkam de, danañ te gis bàmmeelam nga xam ne gisuma ci moom benn jeexital lu may bàmmeel, danaa sax ca bàmmeel ba di ko liggéeyal ba am ngërëmam. Lan la ko Sëñ Tuubaa tontu? Fa'lam ya Ibrahim bi anni law lam ajid min aadaari sallallahu alayhi wa sallam illa munzaru hadihi nujum wa samaa'i li tahaqqaq annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana yanzuru ilayha. Bu fekkoon ne may bi may ñëw àdduna gisuma fi man Ahmadou Bamba, fekkuma fi alxuraan, fekkuma fi hadis, fekkuma fi dara lu may tegtal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi bàyyi, waaye wóor na ma ne daana dox ci kaw suuf, ma xam ne suuf si ci la doon dox, doon ko ne maa nga Madina, maa ngi fii, wala asamaan si daana ko tiim, sama pas-pas dama bëgg dana ma may li ma ci wut. Noonu nag doomi Sëñ Tuubaa bu yeggul lañ ko mujjee gis 2007. Sëti Sëñ Tuubaa ngi nii, doon Sëñ Cheikhouna, Sëñ Moustapha Saliou, Sëriñ Saliou, Cheikhul Khadim, mbindi Sëriñ Tuubaa ngi nii, dëkk Sëñ Tuubaa ngi nii, mu leer nañ, ñu jàpp ne mënuñoo am li ñuy wut. Ana suñu pas-pas ko càllale gi soriwul li foo gëstu gis lu laal ci Sëñ Tuubaa. Bu dee mag ñi boo wëree fii léegi, kii Sëñ Tuubaa gërëm maamam, si Sëñ Tuubaa gërëm maamam, kii Sëñ Tuubaa gërëm maamam, boo ubbee xasida yaa ngi nii na gàññ yaatu lool, ñëpp ko bokk. Loolu it sëñ bi def ci loo xam ne jëlul wakaana xaqan na ku sant Mbàkke dong na koy jàng, ku santul Mbàkke bokku ci dégg wakaana xaqan alaynaa nasrul moom ñëpp a ko bokk. Bi may jàng la Sëñ Muntaxa di jàng, moom la Sëñ Seex, ñëpp a ko bokk. Te bu njëkk comme turu Yàlla da nga koy ber denc ko sa doom, tudde ko secret muy sa mbootu mbokk. Sëñ bi di jël yooyu def ko ci biir xasida yi. Kon bu ñu amul li ñuy wut rek suñu sàggante la, ndax gis nañ lu leer ki ne man bu ma gisuloon dara lu may asamaan si di ko tiim ak suuf si danaa am li may wut, ak ki ne bu ma gisuloon dara te gis bàmmeelam danaa fa sax ba di ko liggéey am li may wut. Noonu nag loolu lépp dalunu kenn ku ne am nga silsila boo jàpp man cee def jokk ci moom. Sëñ Tuubaa bi muy jaayante yonent bi dafa wax ne baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida. Kon pas-pas mooy jëriñ nit, yitte jukaay mooy jëriñ nit. Boo gisee Sëriñ Tuubaa di jàngale ne ay teggin li tax mu am solo, nee na juróom a ko composé. Bi ci jëkk mooy xefsu xormatin wa ulu himmatin wa shukru ni'matin wa husni xidma. Mooy am worma. Yàlla dafa sàkk barab yu war a wormaal, sàkk jëmm yu war a wormaal. Dama ca Kaaba ga du mbindeef, mais Kaaba gi avion du ko tiim. Diggante Makka ak Madina 450 kilomètres la. Tamba Dakar mooy Makka ak Madina. Aéroport ma Jidda la am ak Madina, mais jëmmi Makka amul aéroport, parce que avion du tiim Kaaba gi. Lu tubaab yi di kàccoor kàccoor doo dégg mukk ñu ne Kaaba gi avion tiim na ko. Lu tax? Keroog bi ko Abraha bëggee mabbu tabax benn kanisa ca Sanaa, benn église la tabax ca dëkk ñu Sanaa pour retourner nit ñi ñu bañ a demati ci Kaaba gi. Lu ca xew? Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil ila axiri fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Ba léegi lu xew? Kon béréb la wormaal ay jëmm, jëmm yi mu wormaal nit ñi ni ñuy bari bari, adduna bi ay milliards nit la, nit ñu bari. Yàlla dafa tànn ay ndaw, ñii nekk ay anbiya, ñii nekk ay anbiya, nekk ay mursalun. 124 000 la tànn ci anbiya yi mursalun, tànn ci 313 envoyé, ñooñu la yónni.
Te seen biir bu muy tudd ci alxuraan 25 la tudd. Te seen biir ba muy tànn juróom la tànn, tudde leen ulul hazm. Xam ngeen ne Moussa ci ulul hazmi la bokk. Boo demee ci Tuhfatu ni ko Sëñ Tuubaa waxe, rabbi bi Nuuhin wa bi Ibrahima yaxfir sunuba waqfir rajiba wa bi Moussa wa bi jaayi Isa wa qi dunya wa uxra Moussa wa bi Muhammad rasulillah. Moussa, Yaxya ku gën a metti nattu, Zakariya kazalik, ku ñu xar sa jëmm ñaari gaal moo gën a metti. Waaye lan moo may Moussa mu tabbi ci ulul hazmi? Lan moo may Isa mu tabbi ci ulul hazmi? Moussa bi ko Firawna toppee ak gàngoor gi, mu daw ànd ak ñoom ba sës ci géej gi. Lan la ko gaayam yi wax? Gis nga ñii dana nu dab, ana fu ñu jëm? Amatul daw waay. Moussa ne déedéet, noo ngi ànd ak Yàlla. Pas-pas bu dëgër boobu ci tiitul ci noonu bi ko topp, looloo yégal, mooy yégal Moussa ci ulul hazmi. Suñ borom doon na ko watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraqun, bàyyil géej gi mun a tekk, ñoom dañuy lab. Pas-pas bu dëgër moo may loolu Moussa. Isa aw yat la daan yor, Isa aw doj la daan ngeganaayoo, mujj mu bàyyi yat bi, bàyyi ngeganaay, bàyyi lépp. Pas-pasoo yóbbu Moussa, Isa ci ulul azmi. Nuux lu ko yóbbu ci ulul azmi, keneen lu ko yóbbu ci ulul azmi. Ñu tànn juróomi nit ñu nekk ulul azmi. Te seen biir la ñuy bari bari, mu tànn kenn muy Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, muy ki gën ci nit ñi. Man shakka fi taqdimihi la Sëñ Tuubaa wax, man shakka fi taqdimihi fa jaahilun wa gaafilun wa jaahilun wa zahid. Kon Yàlla dafa gënale, wa tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Nit ñi ci biir awliya yi noonu la ñu utee, xutbu yeeg aqtaab yi, abdaal yi, atqiya yeeg asfiya yi. Mi ngi mel ni nga dugg ci kooru arme, ki nekk gëbi door a dugg ci soldat bi, bokkul ak ki nekk ab lieutenant, bokkul ak ki nekk commandant, bokkul ak ki dem ba plafonné nekk général. Noonu la tàmbalee. Am na wali yoo xam ne nii la, wali yu nii, wali yu nii, mais awliya yi, wali yi ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jiitee mboolem yonent yi, noonu la Sëñ Tuubaa jiitee awliya yi ci melokaan yëpp, doon ñëpp la. Kon pas-pas mooy tax ab taalibe jariñu. Sëñ Tuubaa du folklore, du ay coow nii rek. Wallahi sa mbir la mooy seere sa gëm. Gëm de su ko génnee ci benn mënta génn, ci xol la nekk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen bu nit ko see wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, boo ne ko doo jullit, yow mi ko wax yaa dootul jullit, kenn du takfir kenn. Moo tax doo murit nees koy waxe kenn, kenn nukkul fi teg nga nekk ministère boobu ñëpp la koy firndeel. Ay sart la am. Bëgg sëñ bi tamit dëgg lan mooy bëgg sëñ bi? Sëñ Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous, yàlla na ko Yàlla dolli leer, waxoon na ko, nee na usnul ixtifaali athaaril xadimi dalala in kunna muhibbin. Bëgg sëñ bi tamit dëgg mooy roy ko. Kon bu ñu jàppee ne murit gi lu ñuy foyee la, bu la neexee wax, bu la neexee génn, bu la neexee dajji worma, bu la neexee saagab sëriñ, bu la neexee xas, bu la neexee jël sa fitu bopp, loolu nax sa bopp la. Sëriñ Tuubaa yaa ñëw jébbulu, jox jépp naa la sama bopp adduna ak alaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Léegi kay bu ci soppi ko amee lu soppi ko. Sëñ bi lii la Yàlla digal, moom la ko digal. Sëñ Tuubaa nee na sëñ bi donga bi ñoo yem ci Yàlla ndigal, julleeg woor ñëpp lañ ko digal, natt asaka ak aj Makka ñëpp lañ ko digal. Sëñ bi nag lu tax duumu ala imtisaali amri rabbi bi amri cheikhin wasilin rabbi, ndax sëñ bii lay digal li la Yàlla digal li la digal. Kon ndaw li toll ci pas-pas na ko sàmm. Sëñ Tuubaa nag kum jëralul doo ci jariñ, ndax moom da ko jar. Fanaan na àll, tawte na, wéet na, xiif na, mar na, tumuranke na, tàggoo naa ko njaboot ba Yàlla may ko lu rëy li mu yor. Kon nañ fexe ba melo yi tax ñu jariñ sëñ bi ñu di ko def. Kuréel yi nag egg na ci ñaar ba ñett. Benn kuréel bi ñooñu adduna la ñuy raas, kun daw yee la ñuy. Benn kuréel bi mooy cëkk sëq si gi ñoom ak cëkk tuwóoy, ñun daw yee la ñuy wër. Ñenn ñi mën nañoo doon sax borom xam-xam ne ci yoon wi barkite leen, ñu iñaane njabootu Sëñ Tuubaa gi nii ñu mel, te ba adduna tukki ñoo leen di raw, ndax barakati waasi'atun wa baaqiya baqaa mulku bi hibati safiya. Loo bari bari xam-xam, Cheikh Ibrahima Diop macha Allah raw, da daan sukk di raam. Loo bari xam-xam xam-xam, Ahmadou Diop Paxa la raw, te ba mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa dana ne ko ataytuka yaa qutbal wara mutaghayyiba min al ahli wal awtani xayraka nasiya wala abali bil baraaya jamian ida gadibu wala in kuntu raniya. Maam Cerno la raw te teewu dafa sukk. Cheikh Issa Diène daana wax ne li ma xam ci alxuraan ak tabax day fuus ndax kenn du ma ko laaj. Kon xam-xam yàgg naa am ci yoon wi, ñu boole seen xam-xam yi jaay jox Sëñ Tuubaa seen bopp. Loo bari bari xam-xam te doo siyaare, doo joxe addiya, doo liggéeyal sëñ bi, borom xam-xam nga de waaye doo murit.
Murit daa mi sart, murit daa mi sart, murit da ngay amul sëriñ, jaayante, di siyaare, di joxe addiye, di liggéeyal sëñ bi. Ku dul liggéeyal sëñ bi doo siyaare, doo joxe addiye, jokkuwoo ci kenn. Bu la kenn nekk ci ruq, ñenn ñi dégg naa ci ñuy dëgëru fi naan ñoom ci sëñ bi lañ jébbalu, connecté nañ ba yëg ci sëñ bi, demuñu fenn. Poste courant kenn du ko chargé sa téléphone, wax naa ko ba tey. Xam nga ne gars yii nii ñu mel ci tilim ak keñaan ak taq ak xol yu bon ak bëgg daraja ak bëgg adduna ak keñaan ak njabootu Sëñ Tuubaa gi niñ mel. Sëñ Tuubaa dana leen may ouvert ñu yegg ci moom, jébbalu xeeb ñi. Ku ne naka doon ci sa maam ngay tiitaroo. Ñi seen maam daan faji dof, da ngay dégg ki ne sama maam day faji dof. Ñi seen maam daan jàppi sàcc, da ngay dégg ñu jàppi sàcc. Ñi seen maam daan luggu jaan, da ngay dégg ñu luggu jaan. Kenn ku ne la nga doon ci sa maam. Njabootu Sëñ Tuubaa gi ñoom doon duñ doon ci seen maam dara. Yow nga doon sa maam faji dof, luggu jaan. Njabootu Sëñ Tuubaa du doon benn baatin Sëñ Tuubaa. Yi tappale fu mu jëm? Bu ko ne doon ne maamam la muy doon na ko doon yi mën a fës ak yi mën a fës ci nekk. Kaddu gu Sëñ Tuubaa wéeru, ku ko gis màggal ko, da nga naan kaddu gi sëñ bee ko, sëñ bee fi jaaroon, ñii di ko ŋare, ñii di ko àkk. Bu la ca suulaale woon sax nga ne sant naa Yàlla ndax kaddu gu Sëñ Tuubaa gun ko wéer la. Mais dara ci Sëñ Tuubaa nag, mbokk yi, nañ bàyyi caaxaan. Ku bëgg a gudd fan, am barke, war maa lan njabootu sëñ bi. Cheikh Ibrahima Fall na daana wax du ca jox kilifaam, du ca joxi bokkam, gaaw a dee. Loolu Cheikh Ibrahima Fall daana ko wax. Ab murit daa war a fexe ba lépp xàmmee. Wax naa ko léegi, Cheikh Issa Diène lu ko mayoon ci biir kër Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nee na mënatumaa yëkki dara sama kër gi ba ci xalima yi, lu ma laal mu ne bul fàtte Issa Diène nag waa këram. Lu ko ko may? Jëf, jëfoo ko ko may. Lu mayoon Cheikh Ibrahima Fall bu ñu nee jërëjëf Sëñ Tuubaa jaral ak Cheikh Ibra Fall, pas-pas ak liggéey ak jëf moo ko ko may. Kon nañ ci góorgóorlu, Yàlla nu Yàlla def dëgg dëgg ay taalibe te nungul nu liggéey bi. Maa ngi feddali sama kóllëre ak yéen, Yàlla na ko Yàlla sàmm ci barke Xaadimu Rasuul. Sëñ Ngañ Demba, maa ngi lay nuyu ak mbokk yi fi nekk yépp. Yàlla na Yàlla nangu. Sëñ Bachir, noo ngi nuyu sëriñ Ahmad Mbacké, xalifa Cheikh Moustapha moom Cheikh Massamba. Kon di ko jox wàccuwaayam, ñaan Yàlla suñu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp loo xam ne way juróomo naaloon na ko mu àggale ko. Defe naa waxuma la doomi Sëñ Moustapha am Cheikh Massamba, waaye ab taalibeem rek mën naa tiitu, ndax marqué na ay apprentam, xuus na ci mbedd bu adduna bi. Diine jëmul Cheikh Moustapha, xanaa ay jumaam ak i jàkkaam, yoon wi jëmu ko, bokk gi jëmu ko, ko raw néewu fi woon. Waaye dëgg-dëgg modèle, citoyen modèle, jullit modèle, murit modèle mooy Cheikh Moustapha moom Cheikh Massamba. Recensé ci ay jàkka ak i jumaa, nangoo liggéey, tàggat ci sa njaboot, yar ci say nit, tàggat leen ci. Maam Thierno borom dara daan wax ne nit ki bu dul liggéey du am dara, ko mu dara du toog, ku toogu du jaamu Yàlla, ku jaamu Yàlla du dem àjjana. Te liggéey la xamoon ak tàggat ci ñoñam, bari xam-xam lool ak fulla ak kàddu yu dëgg yoo xam ne ku ma sa dégg kàddoom xam lam lay soññ. Parce que maa ngi jàpp wax ju ma sa wax Aliou Thioune, nga xam ne 2003 bi Lamp Fall ubbee, ñu nekk Lamp Fall, benn bis mu wax Aliou Thioune, nga xam ne si Moussa Hakim la, mu ne ko nit day def ci man te du def ci bëgg. Nit day def ci man, li nga man nga di ko def, waaye boo bëggee te mënoo rek engagé du sotti. Kon Yàlla na Yàlla yàggal la Mbàkke te wéral la. Keroog bi sëñ bi wàccee ñëw naa fa siyaare si la ko, fekk fi sëñ Ibrahima Gueye si taalibe boobu nga xam suñu wëlëre la. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu yàggal leen, wéral leen, te ngeen baal nu àq. Lu des ci waxtaan wi ñu xam ne li ñëpp bokk. Sëñ Abdou Lahad Koundoul, jërëjëf. Sëriñ Cheikhouna, jërëjëf. Ndax takkusaan ak léegi sori na, yàgg na, waaye sañes na ko ci sunu diggante. Ndax ñii li ma la wax, adduna nit day ne ci Yàlla nga ne ci moom, nit day ne ci Yàlla nga ne ci moom, baa mu ne ci yow nga ne ci moom, baa mu ne ci boppam nga ne ci sa bopp. Lii rek mooy àdduna. Ku ne ci Yàlla daal nekkal ci moom mooy ab sëriñ, ndax moo la gën a jege Yàlla. Ku ne ci yow it nga ne ci moom, ndax as gor xanaa du na tugg rek ñu di la bang bangee nga defe ne yaa ko yeyoo. Ku la yëg da nga koy yëg. Sëñ Mourou Soane na as gor ëppewul morom ja lu toll ni mu bëgg ko te yëgu ko, looloo waral lii. Bi ñu des nag, ku ne ci boppam noppal na la, day ne ci boppam nga ne ci sa bopp ci. Yéen ñii nag maa ngi leen di fàttaliwaat Daaru Muxti, ndax daaw li ngeen def dafa rëy.
Léegi-léegi ay jàng nit woo la, boo gisee du ma jël avance bu Yàlla bind ci ay jàng. Boo ma waxee dinaa ab taalibe la, ma sëñ bi yónnee daay dem, ma feebaree du ma ñëw, lu ma gàllankoor nit moomul ko. Kii jël avance kay day séen ne dana ñëw. Daaw bu fekkoon ne daaw bi ma ñëwul jeneen wax ci juddoo, du ma ñëw rek, damay noppal rek ma dellu fële dem ci sama yitte. Waaye wax ju rafet ji ak yar bi ak teggin yi ak ànd ga, yaakaar naa 2007 bi sëñ Saliou wàccee dañ tàmbali woon amante ci mbooloo mi ba Yàlla indi ko fii tey. Ba li gars yi wax ne léegi nag gis ab maire wala nangam ñu dem ba def coopération seen diggante, ñi ma xamante ne bari na, waaye man maa opté tànn daayira bi ne leen dañ may jàngal Darou Mouhty. Loolu it gën a dëgëral suñu diggante. Waaye sant naa Yàlla, sant sëriñ bi bi ma mayee tey jii ma mën a wuyu seen woote bi. Yàlla na ko Yàlla sàmmal ci barke Xaadimu Rasuul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.